الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, foofu waaye mën a nekk ci biir adduna bi, foofu waaye mën a nekk di wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ak fu mu mën a bokk ak nu mu mën a mel. Noo ngi bàyyiloo sun bopp xel, di bàyyiloo ñëpp xel, ñu gën a foogu te gën a sàmm suñ diine ji, te xam ne am na ci loo xam ne buñ ko woyefal, buñ ko doyadal, mooy sew sewaan yi ñaanal amul solo. Lii nag teg ngeen ci seen bët, te am na ci yeneen xeeti dàll ak ay t-shirt, te lii wax naa ko ci ay conférence ba tey, bàyyiloo ci xel nit ñi, ni leen turu Yàlla ak Alquran ak itam Sayyiduna Muhammad, symbole yooyu ak li nga xam ne mooy turu Yàlla wu tedd wi, saay saay si, kàccor yi, mécréants yi, kaafiruun yi, nooni lislaam yi, guddeeg bëccëg bëgg nañu loo xam ne dañ koy ñaawal lislaam, bëgg koo def ngir jullit ñi ñoom ci seen bopp di wëlbatiku di sàggane seen diine ak di ko foye, ba tax ñuy jël ay dàll ak yu mel noonu di ci def turu Yàlla. Ñi nga xam ni dañ koy jënd, lii war na noo joxaat foogu bu baax. Lu yomb lijjantil nag lan la? Mooy benn, képp ku dib jullit, bala ngaa jëndati ab t-shirt wala nga jënd ay dàll wala nga jënd leneen, xoolal lañ ca marqué, bind ko ca. Bari na ci gone yii ñu leen di jëndal ay mayo ak yeneen ak yeneen ci dàll ba ci ay gadget lu mu mën a doon, fekk na ñu ngi cey def turu Yàlla ngir bëgg jullit ñi seen bopp ñoom ñu wëlbati ko di sobentel seen diine ak di foye turu Yàlla suñu borom. Loolu nag noo ko mën a fajal suñu bopp, amul benn coow lu ñuy wax. Beneen bi des mooy état wu Sénégal na jël ay responsabilités. Lii balaa mel na marchandise duggati, directeur des douanes, échantillon yi bu ci nekk, ku indi marchandise, moo xam ay dàll, moo xam lu mu doon, ginnaaw drogue ci boppam lañ mën a xam ba fu mu lu mu tuuti tuuti ñu xam fu mu nekk, lu ci nekk. Kon marchandise bu duggati ci port wala aéroport, douane yi mën nañ cee dimbali nit ñi lool. État bi jël responsabilité, ñu vérifier ko, xool ko, buñ ci gisee lenn loo xam ne day gàkkal l'islam ak day tooñ l'islam ak daa bëgg toroxal l'islam, mu ne su ko sax waaye daa bëgg def lu bon, bu boobee ñu wëlbatiku nag marchandise ma, ñu wax borom ni ko na dellu fa mu jóge woon, na dellu fa mu jóge woon. Te it sax dellu fa mu jóge woon sax day tuuti, ndax boo ko delloo fa mu jóge woon, ñu yóbbu ko ci meneen réew moo xam ne meluñu ni Sénégal, xëy na foogoowu ñu Sénégal, su ko defee ñu jaay ko. Moom kay liy am mooy dañuy wax loo borom commerçant yi nga xam ne ñooy dem bitim réew di jënd di indi, ne leen képp koo xam ne yaa ngi jëndati marchandise, moo xam Chine la, moo xam France la, moo xam fu mu mën a doon, rawatina France mi ñu war a boycotter léppam, képp ku fiy jëndati marchandise, déclaration douane xamal leen ko, ministère du commerce xamal leen ko, ku fi indeeti marchandise moo xam ne day profaner l'islam, di yàq, di def lu bon ci islam, ci dàll yeeg yi ñuy sol ak yëpp, marchandise bi dañ ko saisir, du dellu, te dañ ko lakk ci kanam ñëpp. Commerçant yi itam ay jullit lañu, am nañ responsabilité. Donc première responsabilité mooy état bi na jël ay responsabilités am, ministère du commerce ñu teg ay règlement strict yu dëgër yoo xamante ni bi balaa mel ne marchandise duggati, ni ñuy gëstoo dorog di ko xool, nga xam ne lu mu ruqe ruqe dañ xam fu mu nekk, nañ xool ko. Marchandise bi du marchandise mépp la ñuy xool, échantillon dong lañ ciy jël xool, buñ ci gisee loola ñu def ko. Communiqué bi daa war a génn léegi léegi balaa yàgg, ñu ne leen commerçant yi nga xam ne ñoo koy def, képp koo xam ne dama nga teg, xëy na jubluwuñ ko, waaye nag premier responsable bi mooy commerçant bi koy jënd ci bitim réew. Bu demee foofa fa lañ koy jaay, na ko xool ba noppi, vérifier ko ba noppi, soog koo jënd indi. Loolu mooy bunt bu gaaw bi. Bu fekkee nag il est commerçant bi dafa wéere ba bu dëgër bopp ba tax mu ni danaa ko def, bu boobaa état bi ci boppam na jël responsabilité au niveau de la douane. Douane bi dara mun leen rëcc. Li ñu ciy teg rek mooy kenn ku ne xam na sunu jàmbaar ji, sunu yaakaar ji, ki nu Yàlla booleel, li ko lislaam jaraloon, fi mu tegoon Yàlla sunu borom, ni mu ko wéetale woon, nga xam ne laal doo ko def, doo ko tudd. Te keroog ca Ndar ku ne fàttaliku nu Ba tubaab ba taxawee di ko won ni ko damaa am xam-xamu diine, dégg naa arab, ni ko ana mudabbirul umur. Sëriñ bi ni ko kadabta, mudabbirul umur laa yemut wa anta tamutu xariban insha allahu. Teguñ ci ay diir tubaab ba faatu, ndax da ko doon bëgg a naqaral, di ko won ni ko man maay mudabbirul umur. Mudabbirul umur mooy Yàlla, ci turu Yàlla yi la bokk, cëru bi Yàlla la, mooy mudabbir kii ki nga xam mooy lijjanti mbir yi, moo yor lépp. Mu ne ko man maay man. Sëriñ Tuubaa ni ko kadabta, fen nga, waxoo dëgg, mudabbirul umur du faatu mukk, teew da ngay faatu insha allahu balaa yàgg. Suñu borom barkeel wax joob jooje, mu faatu ci saasi ba diir bu gàtt mu faatu. Jëmm jooje lam dajoon ngir islam, daj ko ngir Seydina Muhammad. Bu nu fi toogee ba léegi, suñu borom defal nu lim nu defal yépp ci jàmm ak xéwal ak nuy dunde noo xam ne sunu maam yi dunde wuñ ko woon. Li ñuy daj lañ doon daj dajuñu ko. War na noo mën a war a góorgóor nag ba nekk être averti, nekk ñu foogu ànd ak waay bu wér ci yu ndaw ndawaan yii ngeen di ñi ñuy xeeb ak ñu ci jaar ba nga xam ne dañoo bëgg a profaner suñu diine ji. Loolu yaakaar naa ne am na ci loo xam war nañ cee taxaw. Wax naa ko, commerçant yi ñooy premier responsable, ñoom ñi koy jënd bitim réew. Bala ca kenn jëndati ay tonnes, ay conteneur, comme koy jëndal na xool lu ca nekk. Bu loolu jàllee, bu rëccee ba rëcc ba ñëw ci état bi nag, ba dugg biir Sénégal rek, foofu douane ak aéroport ñooy responsable. Mën nañ ko xool, bu ñu ko gis xoolee loola du jàll. Bu fekkee ni rëcc na ba rëcc ba rëcc ba dugg ci biir marché yi nag, bu boobaa moom ba tey commerçant mooy responsable, ndax kuy ay jaay ay dàll wëlbati ko xool rek ak xool dàll yi du ci nekk war naa yomb. Bu rëccee ba rëcc ba rëcc ba kooko fàtte ko nag, ki koy sol nag moom mooy responsable. Kon ku ciy jëndati daal wala t-shirt wala leneen lu mu mën a doon muy jóge biti réew, xoolal ba xam ndax am na ci symbole l'islam yu ñu bëgg a saboté wala déet. Su ko defee fa saasa nga de nga yëgle ko. Lii daal man maa ngi wax sama bokki jullit yépp, jóg jot na, jóg jot na. Nun kat fi mu toll nii ñu am bu nu jekkoo ci noonu la Yàlla jox na nu li tax war noo jekku. Bu nu jekkoo rek ci noonu la li tax kenn war noo mën a jekku lépp Yàlla jox nañu ko. Jox nañu xel, jox nañu fit, jox nañu al, jox nañu lépp. Kon nag am na ci loo xam ne ñoom fayda dañ am ba nga xam ne la gën a tuuti ci seen mbir ñu ngi koy saytu di ko sàmm, kenn du ca yàq dara. Kon suñ toogee nun man li da xool ñu def loola, am na ci loo xam ne ci ñun rek lay doon. Nan gën a góorgóorlu, nan gën a góorgóorlu. Maa uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billah. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Te lii day lu jëm rek ma defe ko nii, ndax fi ma toog laa toog def ko, ñu mën koo defar génne ko, mu yónnee ko ñu koy defar. Waaye nag insha allahu rabbi dinaa ci dikk bu gën a yaatu ci ajjuma ji nga xam ci laay waxtaan ci Saxum Tuubaa bu 9h jotee ak yeneen yu dul yooyu insha allahu rabbi. Beneen bi ci itam dana amal beneen boo xam ne dama koy tuddee jotaayu murid saadix, xeet yooyu yëpp ba ci li nga xam moo nekk ci yoon wi nu di ko waxtaane ngir bokki taalibe yi mën cee bàyyi xel ak bokki jullit yëpp. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.